Très bien les patriotes, très bien. Ndax taxawaay bii ngeen am ci problème mu femme bii, taxawaay bu am solo la.
Naby Vision.
Ndax président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dañ ko war a sauver ba lii nga xam ne mu ngi nekk di xew au niveau de la présidence bañ a wéy. Dama leen di nettali nag rapidement benn histoire bu ndaw boo xam ne dafa concerner le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Il y a de cela peut-être 2 ans et demi, 3 ans, sama benn xarit bu nekk fii en France, en Normandie, nekk benn ingénieur en informatique qualifié bu am expérience, di liggéeyal ay structures yu mag, am benn logiciel bu mu développé, ne ma logiciel bii de mën na permettre waa Pastef ñu contrôler les élections présidentielles. Ne damaa bëgg, est-ce que mën nga ma booleeg waa Pastef ma proposer leen logiciel bi? Ma ne ko baax na. Ma daal di contacter à l'époque son excellence Bassirou Diomaye Faye, ne ko dafa am sama xarit boo xam ne dafa bëgg waxtaan ak yow. Mu ne ma Demba, mun nga ko jox sama numéro mu woo ma.
Naby Vision.
Ma jox ko numéro son excellence, mu daal di koy woo téléphone, ñoom ñaar ñu waxtaan. Ba ñu waxtaanee ba pare, sama xarit bi rappelé ma, contrarié, am naqaru xol, ne ma waxtaan bi ma waxtaan ak son excellence tax na bu ma naroon ñëw Pastef sax dootuma ñëw Pastef. Ma ne ko waaw, lu xew? Mu ne moo noonu ni mu waxee ak man neexuma, ndax dañoo waxtaan dem ba ci biir, mu ne ma yow doo patriote, comme doo patriote nag mënuma jëflante ak yow, damay préférer ñu xool ci patriote yi koo xam ne am na qualificatif yooyu, koo xam ne mën na def lu mel noonu, on préfère ñu jëflante ak kooku que jëflante ak koo xam ne du patriote. Lii la ko Bassirou Diomaye Faye wax, wallahi azim, Yàlla moo ma tiim. Kon ngeen gis ne président kon xam na lan mooy idéologie patriote yi, xam na ko, xam na lan la patriote yi di xaar ci moom. Ndax am na loo xam ne bala nga koy uti ci biti, da ngay xool d'abord sa biir kër ndax am na fa. Te gis ngeen nomination yi ñuy def nii, wallahi azim, bëri na biir Pastef du jeex.
Naby Vision.
Ay compétences rek ñoo nekk ci biir Pastef ak ci sympathisants yi, parce que bu ñu nee Pastef nekkul ñu yor carte de membre rek. Am na ay sympathisants yoo xam ne amuñu carte de membre, mais ñu ngi doon jàppale Pastef ci seen kéemtalaayu kàttan, ñooñu ci lañ bokk. Il faut protéger ce projet-là. Gis ngeen président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dafa am benn système bu nekk autour du président boo xam ne day opérer te opéré wul ci intérêt patriote yi. Lu leer laa leen di wax, te dinaa leen jox benn misaal, dinaa leen jox benn misaal. Gis ngeen pins bi nga xam ne moom la président de la République di takk, son excellence Bassirou Diomaye Faye, pins bi ñu ko jox mu koy takk, bu verte bi, bu verte bi. Sénégal ñaar la ci am, bu verte ak bu rouge. Senghor doon ko takk, Abdou Diouf doon ko takk, Ablaye Wade doon ko takk, Macky Sall doon ko takk, Bassirou Diomaye mii du ko takk. Moom la Alassane Ouattara di takk, moom la Paul Biya di takk, moom la Denis Sassou Nguesso di takk. Ñoom ñépp moom la ñuy takk, te moom la Emmanuel Macron di takk, moom la François Hollande doon takk, moom la Mitterrand doon takk. Dugg leen baax li ma leen di wax.
Pins boobu noonu moom la général Tine di takk. Te bu ma juumul, le secrétaire général du palais de la République moom lay takk, ñu naan ko la Rosette Grand Croix. Pins boobu moo tudd la Rosette Grand Croix.
Naby Vision.
Fii France, ku ko takk da ngay fay 15 000 euros d'amende boo ko takkee, te état joxula ko. Mu nekk benn cercle de pouvoir initié par la France, nga xam ne moom la ñu takkal président africain yépp yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci coupole France, yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci influence su France. Ñoom ñëpp même pins boobu lañ leen takkal. Mu nekk loo xam ne c'est significatif. Ba ci président Mauritanie, bu verte bi lay takk, comme basu Bassirou Diomaye Faye bi lay takk. Moo tax gis ngeen système bi, système bi dafa doy waar. Système baa ngi continuer di opérer, système baa ngi continuer di opérer. Gis ngeen IBK bu Mali, IBK moom la doon takk, mais ba Assimi Goïta ñëwee au pouvoir, dafa dindi pins bi, sànni ci xaj, takku ko. Drapeau Mali lay takk. Boo demee Algérie, drapeau Algérie lay takk.
Naby Vision.
Donc dafa am benn link boo xam ne dafa nekk suñu diggante ak France, ci benn sphère boo xam ne dafa tiim état, te du président rek, ba ci suñu officier supérieur yi, suñu yenn généraux yi, dañoo bokk ci link boobu, bokk ci pouvoir, ci sphère de pouvoir boobu noonu. La Rosette Grand Croix boobu président di takk, kooku tànk yaa ngi koy takk, yaa ngi def allégeance à la France. Lu leer laa leen di wax. Léegi nag les patriotes, yéen seen taxawaay dafa am solo, seen combat dafa am solo, ndax il faut que ñu sauver président de la République. Gis ngeen Ousmane Sonko, bu fekkee ne ñun dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko daa téye pouvoir bépp ci loxoom, ñu ngi nax suñu bopp, xamuñu lu xew. Ousmane téewul pouvoir bépp ci loxoom, téewu ko de. Te am na loo xam ne Ousmane nanguwu koo wax, ndax meru Ousmane Sonko day tukkil àdduna. Ousmane Sonko bis bu génnoon wax,
Naby Vision.
Waxu Ousmane Sonko ak meram day tukkil àdduna, te Ousmane xam na loolu. Moo tax am na yoo xam ne day préféré métti du ko ci xolam, jéem a xool nan la koy combattre en interne, waaye du ko nangoo wax ci biti pour protéger ce pays là. Moo tax ñun les patriotes ñu war a mën a lire entre les lignes, bañ a dellu gannaaw ci combat bi nii. Il faut que état dellu gannaaw. Ousmane, Yàlla da ko defal loo xam ne xam na ne bu waxee àdduna tukki. Loolu moo taxoon ba Sénégal di metti, Sénégal di tàng, mois de mars affaire yi takkarnaasi, patriotes yi boobu découragé nañu, jaaxle nañu, naan sëñ Mountakha génnal wax, sëñ Mountakha génnal wax. Sëñ Mountakha ne cell di waxtaan ci suuf, ndax sëñ Mountakha moo ñu gënoon xam ne bis bu génnee wax àdduna tukki. Sëñ Mountakha bu génnee dal ci kaw Macky Sall, murit yi bu ñu jógee ànd ak patriotes yi riir jëm ci Macky Sall, ñooñu kan moo leen téye? Ban police moo leen di téye? Ban gendarmerie, ban armée moo leen mën a téye? Moo tax sëñ Mountakha xam ne moom kàddoom li mu mën a yëngal ak li mu mën a def, moo tax am na yoo xam ne du ko nangoo wax ci kaw, ci suuf la koy waxtaanee.
Naby Vision.
Ousmane Yàlla da koo may loolu. Ousmane Yàlla da ko defal loolu de. Ousmane bu génnoon wax léegi naqarlu lii xew, wallahi Sénégal jàmm dootul am, te xam na loolu. Moo tax ma ne leen ñun les patriotes yi nga xam ne ñoo porté ce combat là, ñun ñoo leen porté au pouvoir. Protégeons le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Ni ñu koy protéger mooy nañu génn xeex contre ces injustices yi di am, nañu génn jàmbaarloo ak système bi ba système bi dellu gannaaw. Du ma ne président Diomaye dellu gannaaw de, ndax man damaa xam ne ça va au-delà du président de la République, mais je parle du système. Nañu génn xeex ba système bi dellu gannaaw. Taxawaay bi ngeen am kontaan naa ci, patriote yëpp seen xol sedd na. Continuer leen ci taxawaay boobu, bu leen ci dellu gannaaw.
Naby Vision.
Ndax golo du bay baabun di dunde. Biir Pastef am na ay.